Benn enjeu boo xamante yow rek laa bëgg nga tontu ma ci. Balla Gaye 2 ci 5 at yu ñu génn, da cee am ñaari victoire. Benn bu leer ak benn boo xamante ne dañ ne da ko négocier, maanaam combat Gris Bordeaux. Combat bi, yan mooy enjeu wu ci Balla Gaye?
Non, Balla Gaye, enjeu bi moom yaakaar naa xam wax nañ ko, waxati ko. Dafa jël ñeenti avance. Benn avance bi, première sortie mu am si safaan contre Bombardier, te li mu woon fan sami neexul fan sami, mu jël si défaite. Mu war a ñëwaat deuxième combat moom ak Gris Bordeaux le 7 août. Combat la boo xam amul laam-laamee. Balla Gaye 2 moo la gën a xam, buy nelaw victoire lay nelawee, parce que xam na ne victoire moo ko jëg, leneen jigu ko, leneen jigu ko. Balla Gaye 2, même bu doon am victoire, ñu yëkkati loxoom sax par blessure sax day jël. Moom victoire moo ko arrangé ci combat bi, ak nu mu ko mënta amee, ak nu mu mënta amee, parce que Boy Niang 2 nga koy xaar, Eumeu Sène nga koy xaar. Donc jël quatre avance waroo xanaa kay doo ma ne sa deux premiers combats yi da nga koy ñàkk, bëgg dàqante troisième ak quatrième. Donc il le faut. Perte na premier bi, deuxième bi da ko war a gagné contre Gris Bordeaux, amul leneen.
Foofu lañ ñëw, parce que yow xam nañ ne koo xam ne yàgg nga ci làmb lool, yàgg nga gis mbër. Ci fan yi passé gis nañ benn état de forme boo xamante ne wane nañ ko ci ay shooting. Ndax loolu nga gis ci Balla Gaye 2 mën na daan Gris Bordeaux?
Waaw, man xam nga man photo yooyu xaw du ma si juge mbër quoi. Man du ma si juge mbër. Man mbër damay juge bu arbitre bi sifflé, ngeen simmeeku, ngeen jàppante, ngeen jàppante, parce que nga gis mbër bu tuuti andi borom problème, mbër mi nga xam ne nii la toll. Nañu bàyyi ba arbitre bi sifflé, ba ñu jàppante, si la ñuy xam ne ndax Balla Gaye 2 liggéey na, ndax Gris Bordeaux liggéey na. Mais forme boobu moom mënoo si juge mbër. Forme boobu moom vraiment mënoo si juge mbër, parce que Balla Gaye 2, xam naa ne âge bu mu doon am ay muscle saillant noonu, boom Gris Bordeaux am ay muscle, âge boobu c'est révolu. Pour mu amaat ko day jafe, parce que jaar-jaar yi mu def la, plus de 17 ans de carrière nga def ko, c'est pas un seul jour.
Léegi yow tey soo nekkoon bokk ci entourage bi nga xamante ne mooy entourage Balla Gaye 2, ci combat bi lan nga ko war a mën a conseiller?
Combat bi, xam nga lu mu koy wax? Combat bi daan moo la jig. Booy génn si, booy dem, bakkan bi da nga ko war a bàyyi ci biir enceinte. Booy génn da nga ko war a génnee ak nooyi. Mooy lan? Gagné moo ko war. Bi gagné nag mooy mu bëre ak Balla Gaye 2, bañ a focaliser wu ay dafay war a ñëw pour corriger Gris Bordeaux. Gris Bordeaux du mbër bu ñuy corriger. Gris Bordeaux du xale boo xam da ngay yor sa xiir di ko dóor. Gris Bordeaux tactiquement moo koy daan, physiquement moo koy daan, bëre maa moo koy daan. Mooy bëre, bëre la Balla Gaye 2 mën: rotation, flexion, demi flexion, jaar ci say wet, jaar ci say flanc, ainsi de suite. Loolu la ñu xam ci Balla Gaye 2, loolu la war a ñëw bëri waale. Mais bu ñëwee ne day bagaar ak ba Gris Bordeaux bu ko corriger, ah, Gris Bordeaux du xale bu ñuy corriger. Loolu daal xam naa ko si Gris Bordeaux, du mbër bu ñuy corriger, parce que gisuguma ko mbër bu ko corriger. Loolu daal laa doon laay digal Balla Gaye 2, li mu mën na ko def, mooy lan? Bëre bi pour mun ko gis jéem a daal.
Noonu lay bañ a jëfal. Merci beaucoup. Déclaration mooy déclaration ki nga xam ne moo di Iba Kane.